Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Di ko nuyu naa la bu baax a baax, di la ziar, waaye tamit di la masaw te di la jaale li nga xamante ni ñoo ko bokk, muy Aziz Dabala.
Maa ngi lay fay, fay naa leen, fay naa ñëpp, macha Allah. Waa gis nga de, Aziz da moom, wax dëgg Yàlla, li dal ci kawam naqari na ñëpp, naqari na àdduna ñëpp, ndax kuñ ko ku jaale fameem, jaale ñu ñun, jaale àdduna yëpp, ndax àdduna defe naa ñëpp a ko jooy, macha Allah. Mu doon loo xamante ni nag vraiment neexul, neexul kenn, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko aljana rek.
Loolu mu nekk lu am solo, mais dikkoon nga nekk koo xamante ni si ku war a xam Aziz nga, parce que bu doon benn production sax bokk ngeen ko, bokkoon ngeen série bi nga xamante ni moom moo di dikkoon, ba nga jëli si sa tur boobu noonu. Mu doon série boo xamante ni ñëpp ñoo ko bëggoon, waaye tamit ràññee ko ci lool. Sa relation ak ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala?
Waaw, Aziz bokk nañ film, mën naa ni nekk nañ 3 ans ci film Dikkoon. Donc liñ nekkee na woon ak moom rek mooy nekkin bu rafet, nekkin bu baax. Mu nekk ku baax, ku oyof. Aziz nekk koo xam ne macha Allah, ku bëggul kenn mer la. Foo fekk mu ngi ambiance, mu ngi reetaan, bëggul lu dul nit ñi di ree, di nekk ci jàmm. Wax dëgg fa neex Yàlla, loolu laa xam ci moom, ku baax, wax dëgg Yàlla, ku bëgg doomu aadama, ku bëgg tamit lim doon def.
Alors lan moo la gën a marqué ci moom durant li nga xamante ni moom moo di 3 ans yi nga xam jot ngeen ko dund? Lan moo la gën a marqué ci Aziz?
Waaw, mooy comme li ma wax rek, Aziz moom defe naa ni mu mel la mel moom, defe naa mosul changé. Mooy que fu mu toog day bëgg nit ñi di reetaan, fu mu toog day bëgg di ambiance. Loolu daal moom xam naa ko ci moom te marqué na ma ci moom. Des fois sax su ma ko daan envoyé message naan ko: "Aziz Dabala, yow mënoo bàyyi su ma la envoyé message rek nga may envoyé ay jaasi." Mu naan ma ay fat danke, genre tur yooyu quoi, di malaganteeg man, parce que loolu la xam, kaf reetaan, loolu laa xam ci moom vraiment.
Alors kañ nga ko gëj a gis?
Man ak moom nag gëj nañoo gisee, gëj nañoo gisee lool. Am na semaine avant semaine kiiwam bii nii, am na semaine boo xam ne ñu ngi waxtaan man ak moom appel vidéo, mu may mbalak di reetaan noonu, di fecc vidéo. Mu ne ko: "Yow ni nga ñàkkee fayda, fu ñu la fekk yaa ngi fecc affaire yooyu noonu." Donc mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla ku baax la, macha Allah, ku baax.
Alors deewin bi ñaaw lool, ku ne gis na li nga xamante ne moom moo fi am, Sénégalais yëpp ñoo ngi koy ñaawloo. Dikkoon bi nga yëgee dee gi, lan nga yëg?
Waaw, man nag bi ma ko yëgee am naa lu ma naqari trop, parce que mën naa ne fi ma nekkoon sax mënuma woon lekk, mënuma woon lu ma dugal du jàll. Billaahi, mu doon loo xam ne lu ma bett la aussi, te dama voyagé ba pare ñu doog ma ko annoncé. Mu nekk loo xam ne lu ma naqari la, mën naa ne naqari na ma, mais naqari na ma àdduna bi yëpp, parce que ñëpp a koy wax, ñëpp a koy wax. Mu nekk lu ñaaw, di ñaan Yàlla rek mu gëj fi. Waaw, Yàlla na fi gëj, waaw, Yàlla na fi gëj.
Dañu gis ni ray yi bëri na, même bu dul Aziz sax di keneen. Boo doon jàllale message pour que loolu mën fee jóg wala bu fi jógu sax mu wàññeeku fi.
Doy na waar, même deewu Aziz sax da ngay déggaat ñu ne rey nañ kii, rey nañ kii, doo sax comprendre. Billaahi, doo sax xam. Man duma sax xam, des fois dama naan ñun ci ban monde lañ nekk léegi nii, ban monde lañ nekk, parce que mun daal xamatuma fi mu toll nii moom, ko yóbbu tiit moom, waaw, xamatuma moom.
D'accord, li gën a metti ci mbir mi bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye, nekkoon doomu ndeyam, waaye tamit Nabou Leye ngeen bokkoon dikkoon. Xam naa ni tamit ni nga xamee Aziz rek peut-être noonu nga ko xamee. Ñu taqal ko ci affaire yi ba yóbbu nañ leen mandat de dépôt. Bi nga déggee loolu, mettal nga am wala der na loo xamante ni xaaroon nga ko?
Waaw, Nabou de wax dëgg Yàlla baax rek laa xam ci moom, te it yàgg na ak Aziz, wax dëgg fa neex Yàlla, moo ko Aziz yàgg nañ te ay xarit lañu, te dañoo bëggante woon loolu. Foo gis Aziz gis Nabou. Donc nag Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo xam, waaye daal metti na trop.
D'accord, acharnement bi nga xamante ni gis nañu ko ci famille Nabou Leye, ñu ne Sénégalais yi ñu ngi koy taf di ko saaga di wax te am na doom, am na yaay, am na famille, loolu nan la lay def?
Ah, nit yi moom ku nekk ak sa réaction rek, ku nekk li nga xam rek ak ni nga koy jëlee. Am na ñoo xam ne peut-être comprendre nañ, gëm nañ Yàlla. Am na ñoo xam ne tamit ku nekk rek ak fugg bi ngay demee ak ku nekk rek peut-être cofeel bi nga am ci Aziz. Mais daal Yàlla baax na te Yàlla rek moo xam.
Alors Aziz nekk koo xamante ni Sénégalais yëpp ñoo ko bëggoon, yow xam nga ko, xam nga tamit ni mu xamante ni noonu la meloon, mais ginnaaw demam dafa jur ay polémique. Sénégalais yu bëri di jël ay làmmeñ yooyu ñaaw ak ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram. Kàddu yu ñaaw yooyu te mu dem, naka nga ko jàngate?
Àdduna nag moo bindoo noonu, ndax ku boot bukki xaj baw la, te am na nooy mel moom par force da ngay dégg. Te nit moom boo nekkee ci showbiz bi, boo bañee dégg bu ci nekk, ndax boo ci nekkee par force da ngay dégg lu nekk. Waaw, da ngay dégg lu nekk. Nit ki nag moom rek moo xam boppam, kenn xamu ko. Nit rek moo xam boppam, kenn xamu ko, te kenn mënul ne lii la def wala laa la def wala la la def. Moom moo xam boppam moom en tant que tel. Te amaana am na ñoo xam ne ñu ngi wax sax te comprendre ñu, xamuñu, dañuy topp ci ma riirandoo rek di wax. Waaye nag wax dëgg fa ne Yàlla, ni mu bindoo la ak ci milieu bi mu nekkoon, par force day dégg ay wax. Loolu moom mënut a ñàkk. Waaw, mënul ñàkk, par force day am.
D'accord. Alors li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp joxoñ baaraamu tuuma mooy tuumaal gi nga xamante ni ñu ngi koy tuumaal ay doomu aadama yoo xamante ni seen yoon nekku ci. Est-ce que loolu noonu mbir mi war na toll foo xamante ni si Sénégalais lu neex waaye wax léegi mën nañ koo wax, naka nga ko gisee?
Mooy li ma wax rek, kenn ku nekk ak li nekk ci yow rek, kenn ku nekk ak li nga xam rek loolu ngay wax, kenn ku nekk ak li nga liñ la yaree rek genre. Waaw, peut-être noonu ngay comporté woo, mais Yàlla daal baax na. Man daal li ma mën a wax ba ni ma wax mën a wax daal mooy Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm, te it am nañ njort bu rafet ci moom, ndax nii mu demee peut-être ñëpp xam nañ niñ ko waxee. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaaree ko aljana. Ah, tey Yàlla defal ay mbokkam, may leen xolu muñ, ma Yàlla ñu ñun ñuy xolu muñ.
D'accord. Alors benn question rek balaa ngay dem, mooy que étiquette bi nga xamante ni moment bi takkal nañu ko waa Pikine, boo waxee ñu ni waa Pikine ñooy reyante ci seen biir, banditisme Pikine, lu ñaaw lépp ñu teg ko ci deru Pikine. Est-ce que loolu jàpp nga ni rafet nga, wala tamit li nga xamante ni moom moo di situation bi jàppoo ne war nañu xool toog autour d'une table pour changer?
Lu ñaaw moom mën naa ne duñ ne benn bërëb rek, lu ñaaw fépp la am. Lu ñaaw fépp la am, duñ ne benn bërëb rek moom mooy def lu ñaaw. Lu ñaaw fépp la am. Peut-être xanaa bu njëkk ba la gënoon nëbbatu ak lii par rapport ak jamono ji internet beeg affaire yooyu noonu yu bëri day feeñ, mais daal lu ñaaw moom fépp la am. Ku xam lu ñaaw, lu ñaaw rek nga xam, mais ku xam lu baax, lu baax rek nga xam.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, maa ngi jaajëfal.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di
Di kontaan ci gëj bi ñu gëj a gisante, waaye nag daje bi ñu daje neexul, ndax daje naqar moo ñu fi dajale.
Dëgg la. Ah, ñoo ngi bëggee Sénégal yëpp et puis di masawu métit bi, di wax ku nekk Sénégalais yëpp, àdduna bi wër nga këpp sax laay wax, sigil leen digaale. Waaw, ndax Aziz Dabala moom, daje bi ñu daje nii moom, wax dëgg Yàlla, daje bu yéeme la, daje bu métti la, mënta ñàkk sax na ñëppay dee, mais ak ni mu demee nii dafa yéeme, dafa yéeme. Ñu ngi koy jaale ñëpp.
Mais bon, bette na parce que circonstance yi mu demee, ndax yéen ñaar amoon ngeen ay relation?
Waaw, Aziz dafa baax. Aziz, kull kuy artiste rek xam nga ko, parce que marque la woon te doonoon nit koo xamante ni amoon yéene ci liggéeyam. Man samay clip, sama clip bu mujj bi nii, Aziz laa woo: "Aziz, damaa bëgg nga tourner sama clip." Aziz ñëw tourner ci, def ci lu nice, macha Allah, def ci lu rafet ak yéene, waaw.
Mais circonstance yi mu demee meurtre, parce que xëy na yàgg nañu gis artiste bu feebar ñu koy ketal ak yooyu, yàgg nañ ci artiste bu nekk hôpital ñu entré ko, mais ni mu demee nii nekk lu doy waar en tant que sénégalais.
Waaw, dafa métti, dafa métti. Aziz ni mu deewee, amul kenn koo xamante ni mun na wax lu métti. Dafa métti, dafa soxal. Waaw, dee bi dafa métti.
Dafa métti, mais gis nañ également liggéey bu am solo bi nga xamante ni police daal na ko def, rawatina dikk ci gaawaay bi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.